Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sama doom, yow de sa ngoro gi dafa mel ni maa ngi ciy dégg ay coow yu xaw a doy waar, waaye nag toogal te dalal sa xel. Dinaa la jox loo xam ne soo ko jëfandikoo incha allahu rabbi dinga ko takk, ñu mural ko mu ñëw sa kër ci lu dul benn fitna ak i jafe-jafe. Waaye nag li ma la daan wax ma fàttali la ko rek, amal jom te sax ci jaamu Yàlla ak liggéey. Waaw, nit day fonk diineem, nit day fonk diineem, mën na fonk liggéey, ndax àdduna bi suñ borom na mut mu ràpp bi mu koy bind, te doomu aadama yi dong ñoo ko mën a taxawal. Diine ji it dañ ko war a dundal te jullit yee ko war a def. Nit day fonk li mu doon. Bisimilah, kon jëlal yi ma lay jox na bi ci njëkk mooy boo fa dee dem, xam naa sax mën ngaa dem léegi, wutal sa kayitu 2000. Dama la ko waxee noonu rek, waaye nu mu toll baax na, bu ko ëppee baax na, bu ko yéesee baax na. Waaye góor daal, sama maam daa am lu ma waxoon ne ma góor nay baaxu ci, muus baaxu ci, góor day tabe neex a nax, mooy waral kum jamaaleel jam ko. Boo demee ba yegg xaalis ba nga koy may, da nga jàng ñeenti fatiha, astafurlah, juróom-ñaari fatiha nga tufli ka ci, incha allah lum ca mën a lekk moom bu soob suñ borom moom sa soxna lay doon. Waaw, beneen bi ci toppaal moo di ne da nga jël aw turam ak turu yaayam, nga adat ko lim bim la jox, nga di ko sikar rabbana aatina juróom-ñaari fan, wala sax nga def ko ñetti fan, nga di ko sikkar. Bu soob suñ borom, suñ borom dañ leen dëppale, jokkale seeni xol. Am na yeneen, waaye nag daa am mbir yoo xam ne du waxtaani pénc, ndax daa am ci nit ñoo xam ne yenn xeet xam-xam yi buñ ko yoree dañ koy xeexe ak di ci noot ay nit ak di leen ci tàggat ba noppi te di leen foowe nag. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ragalal Yàlla ci mbooleem looy def. Adat bi ma la wax nag, xaw ma ba xam man nga xam-xamu adatam déet, am nga ko, waaye nag mat naa jàng de, jumbut bindi ci kanam des na la ko waxal, ndax kat al asraaru fil adat, moom secret yi moom fi ñuy rawante ci lim yi la. Ndax nga gis ñaar nit ñuy sikkar wenn tur, kee di ko sikkar lim bu bari, kee di ko sikkar lim bu néew, ba noppi ëpp ko ca tawfeex fuuf, ndax da ko gën a xam lim ba. Kon boog ñu yemani fii ba beneen ak jàmm incha allah. Seexuna Ñaŋ Karbala la, liggéeykatu baayam bi. Yàlla nañu Yàlla sàmm te jofal ñu, may ñu jàmm te nangul ñu ko. Wa adim salaataka bisalaami ala nabi fi alihi wa sihaabihi yaa waahid.